Maa ñëwoon tey pour ñu waxtaan ci cadre Talla. Gis naa li ngay daj ci moom, yaa ngi koy fayal formation, di ko fayalum jàngam, te feeñul fenn ci moom lu day tëdd ka nelaw ko jóg. Te xale ya ma yor atelier di def ci ñoom métier, mën naa koo def ci sama rakk parce que ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax ma ne woon naa ñëw pour nga jox ma ko, parce que ndaw lu ne dafa war a am métier. Loolu daal moo ma yëkkati woon. Ma bëgg a def nag li ne ci man ci moom ba mu àgg fu ma sut, incha Allah. Loolu daal moo ma yëkkati woon, ma ne naa ñëw wax la ko.
Alhamdulilah, boo toogee ba tey ne da ngaa bëgg a jàppale Talla te gis coono yi ma daj ci moom, fay njàng lu ne ma def ko, teewul day tëdd ko jóg. Boo toogee ba tey ne da nga koo bëgg a jàppale, kooku dañ ciy kontaan, ndax jàmbur yi nga yor sa atelier di leen defal lu ne, moom mii moo ko gën a yelloo. Moo tax bu soobee Yàlla bu yeewoo dinaa ko wax mu ñëw atelier xool ngeen trouver solution bu soobee Yàlla.
Incha Allah, jërëjëf. Xam naa maa ngi xëy.
Incha Allah.
Nga def ñaan incha Allah.
Incha Allah.
Maa ngi xëy. Maa leen woolu woon, bëggoon ñu waxtaan. Rafetlu naa seen liggéey, kontaan naa ci lool li ngeen di liggéey. Ay jàmbaar ngeen, yéen a ngi góorgóorlu. Su ma fi newut yéen a ngi fi nekk di seere. Voilà, kon kontaan naa, kontaan naa. Mais dama leen indiloon sama rakk Talla.
Ça va Talla?
Dama bëgg nag ngeen respecté ko, jox ko cëru mag, comme si que mu fi newul moom mooy doon patron bi. Teguma ko seen kaw nag, mais rakk la. Kon man war na man doon patron su ma fi newul. Ci kaw moom mu won leen luñ ko wege. D'ailleurs amul ku fi ñëwoon di ma seet.
Ankay, am nañu fi ñëwoon sa ginnaaw indi fi ay tissu.
Ok, ana tissu yi moom?
Jox naa ko Galaay.
Galaay.
Amoon na ay tissus yu fi jotoon ñëw sax, jot naa ci dagg ñett. Après des na nag, mais dinaa jublu ci liggéey bi incha Allah.
Incha Allah. Am problème, doon leen góorgóorlu rek.
Waaw, incha Allah.
Événement bi ñëw na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Kontaan naa ci yéen ah.
Jërëjëf.
Merci. Talla, passe téléphone bi nga xam man.
Seen fii daa tàng rek, xanaa amul clim.
Eh, fii clim indiwu la fi. Bul génn sama jikko nag balaa ñii di xam sama jikko.
Lan laay wax fii bay ngay génne sa jikko?
Fii clim, lii clim taxawalu ko. Dama bëgg nga fas jom te nga liggéey ne say morom.
Oye ma nag, yaa ko wax léegi pour jàng métier moom indi fii, indi moom fii pour di ma xas ni wala di ma waar.
Waaw, baax na.
À part loolu, lan laay def?
Demal ñu won la ko li ngay liggéey, nga dem ñu won la ko. Na nga fas jom nag te nga wane ne yaay kilifa su ma fi newul.